Ndeysaan waa Sénégal, dama décroché koo xam ne ci bi dañ koy romb matin, midi, soir te xamuñu ko. Kii mooy Tapha Boy Bambara. Kii ñoo doon neexal làmb. Kii ak Fagala ñoo doon neexal làmb ak Moustapha Gueye. Ndeysaan seen génération amul woon Ousa Sow 2, Zos 2, mais Tapha Boy Bambara lan nga ñu mën a fàttali seen jamono yooyu?
Waaw, ça va Iba, maa ngi lay ziar.
Yëkkati baat bi.
Di la delloo sa wàccuwaay. Di wax ni bisimilahi rahmaani rahim, di wax alhamdulilahi rabil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli suñu yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Et Iba, lamb xam nga rek lamb dafa doy waar quoi.
Waaw.
Léegi gars yi dafa mel ni xoolatuñ ñu les anciens, ñun dañoo teg def ñuy ancien gloire.
Waaw.
Te pourtant jeexalaguñ ci lamb ba tey.
Dëgg la.
Li fi nekk ba tey, li fi nekkoon ba tey moo fi nekkaat.
Waaw.
Waaw, incha Allah, waaw.
Mais Tapha Boy Bambara boo doon bëri ba ci yàgg rek épaule bi su ko delloowaat ko.
Waaye loolu mu ngi mel ni pneu bu per rek.
Muy def. Waaw.
Dañ koy delloowaat rek, seerewaat écrou yi rek.
Delloowaat rek defaraat bi.
Waaw, loolu du dara ci ñun.
Mais loolu da doon jaaxal Sénégalais, loolu nan la demee woon?
Waaw, mais xam nga lu la tàmm dal, nga dem ba miin ko, du la déranger quoi.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaw, parce que da ngay dem ba maanaam doosu mitit bi day génn ci yow quoi.
Waaw.
Mais ay mbir la woon rek, Yàlla def ñu tamit li ñu gën a handicapé.
Mais nan nga ko jëlee woon, nan nga ko jëlee?
Non, xam nga gaañu gaañu moom ci entraînement la, ci salle de musculation yi wala ci sa contact, day doon benn affaire bu ndaw nga xam ma di ko sooxaale di ko sooxaale mu dem ba doon loo xam ne lu mag lay doon quoi.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Mais léegi épaule bi tane na.
Non, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Ñu ngi sant bu baax.
Waa léegi Tapha Boy Bambara damay laaj, entraîneur nga, ancien gloire nga wala da ngaa bàyyi bëri, da ngaa tekki ngemb li?
Non, non, tekki ma ngemb gi.
Lan moo xew?
Waaw, li xew mooy maanaam tey jii am na ci ñoo xam ne tey jii ñun ak ñoom la woon.
Waaw. Waaw.
Ñu nekk fii, ñu dox bokk benn même génération.
Waaw. Waaw.
Bu ñu mënul dem ci kaw, ñun tamit ñu def benn kii rek gala boo xam ne mën nañ ko bëre ci suñu biir.
Waaw. Waaw. Yéen seen bëri seen biir.
Waaw, Zos am na combat, Bathie Seras moom la doon yóotu.
Waaw. Waaw.
Fi ñu toll nii ki naan Sam ñaata ak ki naan nu mu tuddati.
Boole na leen xaw ma.
Waaw, ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wétali, defe naa tëjal bunt bi du leen boole.
Aha. Waaw. Du yomb.
Bathie waruma mën a bañ, amul lu mu deful ci làmb te defuma ko.
Déedéet. Wallaay.
Yaa ngi dégg?
Aha.
Kon tey jii ñun ñooy mayante xaalis suñu biir.
Waaw.
Voilà.
Aha.
Non, sama victoire bi ma bëreeg Mame Balla fàtte naa ko.
Dëgg la.
Parce que instant yii nii bor bi ma ameel Grand Dakar ñaari tali Biscuiterie, loolu laa leen war a fay.
Dëgg la. Wallaay.
Parce que mun naa ne tey jii ñu bëri yaakaar nañ ni samay défaite moo ëpp, mais samay victoire moo ëpp.
Waaw.
Ku bëreeg Mathia Pereira, bëreeg Balla 3, bëreeg Tafa Gueye numéro 2 daan ko deux fois, Djili Mbaye,
Waaw. Aha. Waaw. Waaw.
waaw, ay ñoom ñëpp daal, parce que xam nga boo limee rek da ngay jum.
Dëgg la.
Bëri na daal mbër yoo xam ne bëri na ak ñoom.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais
Mais bokk na léegi si diggante ak Malo Seras, mais loolu njarneem la de.
waaw, loolu lu neex la, mais xam nga lu ma daaxal, ma jëli Bathie Seras mu am borom nag ak meew yi.
Waaw. Waaw. Bathie Seras nga soxla.
Déggoo li ma la ku dul Bathie sax, mais moom bu paree rek man pare naa.
Waaw.
Bu la neexee sax toujours dama koy wax ne la buñ ma wéewee xaalis bi wala ñu ñëw ci yow mi may poser question nga dem jëli ko.
Pare pare. Waaw. Ma dem jëli ko.
Waaw.
Diggante Bathie Seras ak Tapha Boy Bambara.
Non, loolu lu mën a am dafa war a bokk ci Boy Niang kii.
Waaw. Boy Niang Modou Lo.
Waaw.
Sa Thiès Reug Reug sax war nañ ko ko dugal.
Waaw, gis nga Bathie Seras na Makan kii nu mu tuddati Makan, maa ngi koy lancé appel na ko man Tapha Boy Bambara pare naa, te bu ma ñemee dina xam man lan laay saf moom.
Dëgg la. Waaw. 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 Waaw.
Waaw, Iba mu tëgg Bathie Seras Tapha Boy Bambara dina xam bu boobaa mu xam ni ñam na lu doy waar.
Yaa ngi ñaan Makan mu tëgg Bathie Seras. Ah. Ah. Ñam na lu doy waar.
Billaay waaw.
Mais yow mbër la boo xam ne doo jeex.
Non, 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 waaye déggalu ma la, ñun maanaam dañoo tarbiyu làmb, mais dañuy sant Yàlla, sant Yàlla rek, te xam ni ne làmb moom lu am rek da ngay nangu suñu borom.
Ah. Ah. Mais Tapha yow sa carrière yombul de.
Non, mais xam nga rek dañoo teel a bëre, dañoo teel a laal, boo teelee jug, boo teelee dugg maanaam dalay après dalay nëbb, parce que li waral loolu yëpp gëj a bëre bi.
Waaw. Ah. Da lay nëbb. Ah.
Toog naa ay 2 ans yoo xam ne 3 ans yoo 4 ans bëreewu ma, mais xam nga, mais dañuy sant Yàlla rek, dañuy xëy di am jàmm, am salaam, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, parce que jàmm mooy tax tey jii lii di am.
Waaw. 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 Waaw.
Bu jàmm amul rek tey jii day indi leneen.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci Sénégal jàmm quoi. Waaw.
Mais à part Bathie Seras, xale yi pare nga may leen sax xale yi.
Déggoo li ma la, pare naa ci xola gune gu jug, pare naa.
Waaw. Ah.
Waaw, mais nag may jox lu ma yóbbu ngewel de.
Dëgg la.
Waaw, voilà, parce que bañu ma bëreeg benn boy, mais nag na ko jar rek quoi, lu ko jar rek moo ko jar incha Allah.
Waaw. Waaw. Da ko jar. Nga bëre.
Bañu ma may kenn chance, Bathie Seras dama koy may chance moom, ndax moom dafa da doon dafa dama koy yóbbuwaat, dama koy yóbbaale waat.
Koy may sant Bathie Seras. Dëgg la.
Bathie moom xam na.
Aha. Issa Pouye nag pare nga si moom.
Waaye déggoo li ma la, les anciens kuñ ma ci jox ma jël, kuñ ma.
Ci jox ma jël, mais ki ma gën a taamu tey jii, su ma kii woon ak moom, damay am day doon loo xam ni lamb dootu ko.
Bi Boy Bambara génne ak ba léegi dafa mel ni bëri ko de.
Waaw, parce que lu ci ëpp moom moo doon dox suñu combat yi. Parce que li ñaan ku tukki rek ñu reer sa ginnaaw. Maanaam tey jii lu ci bëri sunu papa Gaston moo ko daan jox, wala sunu papa sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ak mbooloo mi jullit mu fay fekk, yàlla na suuf sedd ci kawam. Su may combat yu ci bëri mun naa ne sax moom moo ko tëgg, à part kalaaf bi ma duggee ci Gaston. Voilà, mais maa ngi tàllal suma frère mooy Makan, na ko man ci làmb laa bokk, ci làmb laa bokk.
Yaa ngi toog ci ñaata victoire?
Maa ngi ci neuf victoire ak Neuf victoire yoo xam ni.
Ñaata victoire? Victoire.
Waaw, ak yoo xam ni dama daan Pamorlo, dama ko daan.
Waaw, dëgg la.
Dama ko daan. Yaa ngi dégg? Mambala dama ko daan. Daan Jili Mbay bu Faas, bëri nañ deux fois, ma daan ko benn, mu daan ma benn. Tapha Gueye numéro 2, ma daan ko deux fois. Yaa ngi dégg? Aliou Mané, Mathia Pereira, Birahim 2. Yaa ngi dégg? Xam nga su may lim sax damay juum. Waaw, mais yooyu.
Ak grand combat bu nekk kat.
Waaw.
Ay combat yu metti.
Déggoo li ma la wax, aw ma man aw ma problème mu adversaire, mais xëy na lamb moo tëradi di rek. Yaakaar nañ ni ku ma tëgg du ma indi dara, waaye nañ ma ñam, waaw.
Mais ñamoon sa classe boobu nga duggoon yow Paul Maurice, yow Modou Lo, classe ak Papa Sow, classe boobu lan nga ñu mën a waxaat?
Waaw, kalaaf boobu gis nga boobu jamono jooj da nga doon gis bëre.
Bëre.
Waaw, parce que mais léegi lamb ji man pour man dafa yomb. Ñun dañ daan jouer 45 minutes. Yow xam nga lool, 45 minutes dañ ko doon bëre, mais tey léegi 10 minutes la. Bu mbër mi génnee génnaat, mbër mee téye boppam, ñu joxe par kii. Pour man tey jii noonu ñuy kuwee nii, ku génn ñu dagg sa xaalis, bàyyi la nga bëre, parce que amateur yi man pour man dañu war a gis lamb la ñu war a gis, waruñu gis ku yëkkati ay loxo rek. Parce que man tey jii bu ma fekkee ni avantage bi ci man la nekk, ma fexe nga génn fële, soo génnee rek mooy lamb ji yàqu na, parce que mën na jeexee ci avertissement. Voilà, parce que li ñuy fay gars yi nii ay 100 millions, ay 150 millions, te ku ci jël ñaari avertissement ñu yëkkati sa loxo ne victoire bi féete na ko, te amul sens. Man pour man amul sens. Ku génn ñu avertir la, dagg sa xaalis, yaa ngi dégg li ma la, nga taxaw bëre. Parce que amateur buy ñëw ci làmb, dama gis ni xam nga la la war a gis pour mbër muy daan moo ko tax, mais bëggul kuy gis kuy yëkkati loxo. Loolu day rey làmb, parce que day rey làmb Iba.
Mais ana Tapha Boy Bambara, daa bàyyi làmb ji wala yow dafa gàddaay?
Non, Tapha ba tey mu ngi ci biir làmb ji. Maa ngi ak sumay rek, ay ñoom Fay Biram, ay ñoom Ñagas, ay ñoom Sitor, bërki démb la bëre daan ak Boy Dakar. Ñooñu ñëpp maa ngi seen ginnaaw di leen jàppale. Su ma Yàlla amee nag mayee combat, ma def na ñu def ni comme man ni may def rek, ñu jàppale ma, ma xam ne seen grand frère la.
Daal yaakaar nañu gis Tapha Boy Bambara.
Barki Mohamed.
Incha Allah.
Déggoo li ma la, bàcc moo tee xaftaan bi tooy na ko Iba seeti. Man garaaw, man nañ ma jox lu ma yóbbu ngéwél rek. Bàcc moom nañ ko seeti, man nañ ma jox lu ma yóbbu ngéwél.
Turu Tapha Boy Bambara fan la jógee? Yow nan nga tudd ak nan nga cosaanoo? Yow lan nga
Waaw, turu Tapha Boy Bambara. Xam nga Olof Ndiaye mooy wax ne lu yàgg dëgg la. Ndax Yàlla dafa def.
Mais nit ñi yaakaar Bambara nga de.
Non, Yàlla dafa def. Ma juddoo ci Grand Dakar, ma dëkk ci Grand Dakar. Sunu papa Boy Bambara nekk ak ñun, yar ñu depuis ci xale. Ma daan ñëw ci école bi di toog ci drapeau bi. Ba Yàlla def gars yi, avant gars yi di ñëw, ñuy bërëntu foofu noonu, di bërëntu, di bërëntu, ay jamonoy puy de, xam nga, ay ñoom Maamal, ay Moussa Xaalis ak ay ñoom Paul Binta, ñoo ñëpp. Ba Yàlla def tey ji bu gars yi di entraîné, may dugg ci seen biir. Paa bi daf ma daan wax ne ma demal toog fee, ñii buñ daanoo ca kaw da ngay gaañu. Mais nag xam nga rek, lu Yàlla tudd rek, bu tuddee jàmm mënu ci dara. Tax na dematuñu liggéey.
Bambara lan nga?
Non, man doomu géwél pire la.
Doomu ñoom biir.
Doomu sama juróom-ñaari maam yëpp ay géwél la. Waaw, Alaaji Modou Issa Samb sama maam la, Alaaji Góora Mbaay sama maam la. Waaw, Xalifa Mbaay di sama baay. Waaw, kon nag kon man lu jëndi ragal géej.
Mais surtout bi réew mi, lan nga sant yow?
Ah.
Yow noo sant, noo tudd?
Man?
Waaw.
Non, loolu dama la koy kii.
Ah.
Waaw, xam nga ni géwél mooy boo wax rek nel Mbaay rek.
War a sant.
Mbaay.
Mbaye.
Waaw.
Ndeysaan.
Pire.
Mais daal rendez-vous bi.
Léegi ci kanam rek, ci diggante Fay Biram ak kii, ñu koy ñaanal ndam, Yàlla may ko, muy sunu rakk ju baax, xale bu nangu. Yaa ngi dégg, ñu koy ñaanal ndam fi ay moromam jaar ñu jaar fa. Maa lay remercier bu baax.
Retour bi Tapha Boy Bambara contre.
Bathie Seras.
Jërëjëf.
Bu ragalee nag mu wax, parce que man dama ragal, man foog naa ne Bathie.
Yow doo ragal.
Non, Bathie dafa ragal.
Non, dafa ragal.
Bàcc day andi meew mi.
Non, barki Mouhamed, du naan meew.
Bàcc bu andee meew mi da koy naan.
Bu indee meew mi ma def ko.
Da koy sottee ko Boy Bambara.
Non, meew mi jeex na, dama koy rat. Bu jënd jiwul biridel du indi meew.
Mais bàcc day yaaliwaate.
Déggoo li ma la.
Ah.
Ku bëre kuus kontrong, jinne du la jaaxal. Ma ne ku bëre kuus kontrong, jinne du la jaaxal.
Du la jaaxal.
Waaw.
Mais jërëjëf Tapha.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar ay go, jaajëf, merci. Di ñaanal Fay Biram.
Voilà, saison, c'est fin de saison bi.
Incha Allah.
Yow Bathie Seras.
Man Incha Allah.
Issa Pouye. Yow xale yi vraiment.
Waaw, di ci profité nag, di ci profité.
Da ngaa bokk ci làmb.
Ma ne di profité di wax waa NGB ñaar tali Grand Dakar ñu jàppale seen i doom. Ñun seen i doom la, ñun amuñu benn kenn, amuñu fenn. Ñaar tali la ñu am, Grand Dakar, Biscuiterie, Waagu Ñaay, ñëpp zone boobu yëpp ñu ngi ko ñoom. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag jàmm di am ci réew mi. Di nuyu sama yaay. Yaa ma gën a xam.
Attention. Cey lay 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 la.
Dara defaguñ dara.
Tapha. Tapha ngoog. Ndeysaan. Merci mon frère.
Di profité di nuyu sama yaay Ndeye Saly Diop Dieng.
Waaw.
Di ko wax nag sa doom. Sa maa ngi ci làmb ji, ñu ngi may waajal jox combat. Préparé ma. Waaw.
Merci Tapha. Tapha ngoog. Mu andi fay biram. La bagage yi. Bagage yaa ngoog. Biram ngoog.
Ayca.
Tapha.
Aja père.
Fay.
Waaw père, noonu la demee.
Tey combat bi. Tapha Boy Bambara nee na victoire bi la soxla.
Dama koy yóbbul incha Allah.
Nee na fit li, jom li, fulla bu mu yor na ko duggee biir géew.
Incha Allah rabi, dama koy yóbbul ñaari tali.
Mais est-ce que yow xam nga kii bu baax?
Kii xam naa ko bu baax a baax. Kii moo ñu yar.
Kii xamoo ko.
Kii moo ñu yar.
Non Fay, xamoo waa ji. Waa ji mooy dar.
Kii mooy Leer.
waa ji mooy daanaan. Tapha ngoog. Ndeysaan. Tapha Boy Bambara ngoog.